Aousu billah, bismillah, inna waliyallah, barke borom Touba wal tardaxan babil muridina maha Cheikh Ibra Fall babul masaya jamaa. Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, rawatina mbokki Baay Fall yi, mbokki murid yi, rawatina yéen ñi suivre Nihma Ndigal TV di ko topp saa su nekk. Tey jii 11 avril 2022, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall, juróom-ñeenti fan ci weeru koor gi, neuvième jour ci weeru koor gi, ngir ànd ak Nihma Ndigal TV. Ñu nekk fii ci Darou Khoudoss, kër Serigne Moustapha Ndiagne, ànd ak mbooloo njabootu Serigne Cheikh Ndigal Fall yi indi fii ndog yi, di ñaan Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu ko ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall ak mbooloo njabootu Serigne Cheikh Ndigal Fall gi ak mbooloo njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñu ko ñaanal baax te ñaanal mbooloo njabootu Borom Tuubaa gi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, jàkkaarloo Serigne Dame Fall Nihma Ndigal ibnu Serigne Cheikh Ndigal Fall naar yaa Astu Kanji, moom ngeen jàkkaarloo. Ñu nekk fii ci Darou Khoudoss, kër Serigne Moustapha Ndiagne. Gis nga ko tey 11 avril 2022, ngeen jàkkaarloo Serigne Dame Fall Nihma Ndigal. Mbokk taal yi ni ko daan baaxoo amal, di joxe seeni adiya, di siyaare sëñ, di leen ñaanal. Gis nga ko noonu, sëñ baa ngi noonu toog. Tey ji 11 avril 2022, lundi, ngeen ànd ak Nihma Ndigal TV, ñu ci li am tey fii ci ndogu yi.